Asalaamaaleykum mbokk yi, ci ndigalal Cheikh Mahamadou Mountakha, xalifa général des mourides, Serigne Ahmadou Mokhtar, xalifa Cheikh Mahamadou Moustapha, ci njiital Serigne Cheikh Mbacké Madina, Serigne Abdourahmane Mbacké, xalifa Serigne Cheikh, waaye ci ndigalal Serigne Moustapha Mbacké, ci njiital Serigne Ousmane Mbacké, président section Touba. Jataay bii bu ngeen ko gisee xam ne am na lu bëgg a xew. Loolu mooy lan? Bis bi ñu baaxoo woote di ko ñaanal jullit yi jiitu yëpp, tàmbale ci suñu maam Adama ba jullit bu mujj a faatu. Ren jii ñu fas yéene ko amal fii ci Touba 29 ci weeru décembre, yemook bisub alxames, ci ndigal Serigne Ousmane Mbacké moom Serigne Cheikh ak soxna Ndeye Fatma Mbacké ak soxna Fati Xarilo ak Serigne Cheikh Diop Kelle ñi nga xam ne ñu jiite section Touba. Waaye ñu koy defee nag ci ndigalal fédération bi nga xam ne Serigne Moustapha Mbacké moo ko jiite. Waaye ñu ànd ko bokk ñu ko baaxoo àndal, muy waa daayira Islaahu Daarayni bu Serigne Mbacké Madina, waa daayira Safintou Amaan bu Serigne Makhtar Mbay Kéré te Serigne Thierno Mbay teewal leen fi, waa daayira Mufaatihul Bisri teew nii ci njiital Serigne Khadim Cissé ak waa daayira Muxaddamatul Xidma, ñëpp ñu ngi ci jataay bi. Waaye ñu ànd koog nag ñetti secrétariat yi, waaye ñetti sous section yi nga xam ne ñoo yore organisation bi, muy sous section wilaya jeune, Serigne Cheikh Diop Kellel jiite ko, sous section adulte, Serigne Mahamadan Mbacké jiite ko, sous section wilaya de femme, Soxna Ndey Mbacké jiite ko. Ñu ànd liggéey fas yéene ñaanal jullit yi jiitu ji ngir li nga xam ne moo nu des ci àdduna mooy ñaan rek. Bis mi nag programme yi nii lay tëddee: danañ jox Serigne Cheikh Diop Kellel mu wax ci turu Serigne Ousmane Mbacké mi jiite section bi. Bu noppee danañ jox Serigne Khadim Mbow mu wax ci turu daayira yooyu nga xam ne ñoom lañ baaxoo àndal. Bu noppee jox Serigne Mbacké Lo mi yore adulte yi. Su noppee soxna Ndey Fatma Mbacké ñaan, ñu dem ba beneen yoon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ñuy déglu te di ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Ni ko sëñ Ibrahima Kane waxee léegi, bu ngeen gisee jataay bi da ngeen xam ne jataay bu ñu yàgg a woote la, jataay bu ñu yàgg a ànd ak yéen la, te muy jataay woote loo xam ne dafa jëm ci jullit ñëpp. May yëkkati sama kàddu nag ci turu sëñ Ousmane Mbacke mi nga xam ne moo jiite section wilaya bu Touba. Wilaya bu Touba nag di benn ci section yi nga xam ne ñoo composé fédération bi nga xam ne Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko taxawaloon. Ñoom ñoo am tawfeexu di woote bis bii. Ñu di ko woote nag ci nañ ko daan wootee rek. Li tax ñu di ko woote itam, jàpp naa ne ñun ñëpp xam nañu ko. La ca jiitu mooy jéem a jëmmal rek yërmaane ji nga xam ne sunu borom am na ko ci mbindeef yi. Loolu ñu koy jéem a jëmmalaale ci bis bi. La ci topp itam mooy yërmaane yi nga xam ne itam borom Tuubaa ëmbal na ko mbindeef yi Yàlla yëpp itam. Loolu itam ñu ngi koy jéem a jëmmalaale ci bis bi. Waaye mbooloo mi itam, ku nekk xam na ne dafa bokk ci ay jubluwaayam mooy benn ak dimbalante. Dimbalante bi nag, dañoo jàpp ne ñii ñu àndaloon ci waar wi, ci diine ji, ci yoon wi, ci daayira bi, ñooñu dafay gàllu ci suñu kaw, ñu war leen di fàttaliku, di leen ñaanal. Loolu mooy ñoom seen mooy seen dimbal ci ñoom, ndax ñi dawla ji deseelu ñu leen dara lu may di leen ñaanal ak di leen fàttaliku. Loolu bokk na ci li sabab ñuy taxawal jotaay bi. Bokk na ci itam mooy delloo njukkal mboolem jullit ñi nga xam ne ñoo nu jiitu ci diine ji, ni ko suñu borom di soññee ci alxuraan al karim, ndax ñoom nekk gi ñu nekkoon ci diine ji moo waral ñun ñi tey ñu am tawfeex yi nekk ci loola. Kon ñi ñu jiitu woon am nañ njukkal saa su nekk, di leen delloo ay ñaan, waaye di leen fàttaliku itam. Loolu bokk na ci li tax ñu sos bis bi. Bis bi itam bis la boo xam ne ren ji mooy fukkeelu édition ak ñeent ñu di ko def. 2008 lañ ko tàmbaloon ba léegi. Ca jamono jooju itam dañ ko tegoon rek ci ndigal boobu Alaaji Baara moo fi newoon, yàlla na ko Yàlla dolli ay ngërëm. Bañ fa demee wax ko itam la ca bëggoon loolu, kontaan ca, def ci ay ñaan, wax ñu itam tawfeex ji ñu suñu borom defal. Noonu itam lañ ci amoon ndigal mboolem waa kër gi yëpp itam, kilifay kër gi. Naka noonu itam bi sëñ Sidi Moxtaar nekk itam, bañ fa demee itam taxawaay bu mel noonu rek la ci amoon. Waxoon ñu sax ne yéen ngi def lu mat a def, ndax ñooñu ngeen di fàttali ko ak a ñaanaleel, ku fi bëgg a yàgg da leen di ñaanal. Kon dinaa ko ànd ak yéen. Sëñ Muntaxa mi nga xam ne itam moo fi nekk tey, yàlla na ko Yàlla dëgëral te taxawu ko. Moom xam ngeen ne sax daana ñëw ci bis bi di ko ànd ak noonu. Bi Yàlla dogalee itam mu nekk ci boppu yoon wi, Xëy na jotam mayatu ko, waaye saa su nekk de bu ñu fa demee danañu wax ne ñi ngi koy ànd ak yéen ci biir, ñi ngi koy ànd ak yéen ci biti. Bis bi nag niñ koy defee mooy ñaan rek. Ñaan nag di ponk bu am solo ci lislaam. Ñaan gi itam kenn ku nekk sax mënoon naa nekk fa mu nekk di ko def, waaye ñu jàpp ne fu mbooloo dajee di defandoo lu baax mooy gën a sakkan, mooy ëpp barke, rawatina nag ci pàkk bu tedd bii di Daarul Xuddus. Loolu moo waral ñu woo ci jullit ñëpp rek ngir bu ñu yeggee ci bis bi ñu àndandoo xëy jàng alxuraan, jàng xasaayit, tudd Yàlla, jaami Yàlla ya fa teew itam ñu berndeel leen. Su ko defee bu ngoonee sëriñ bi génn ñaan, yeewi mbooloo mi, soññ leen, ñu daal di dem ba beneen yoon. Noonu rek la ñuy màggale bés bi. Bés bi nag ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp, rawatina jullit ñi nga xam ne ñoom lañ ko baaxoo àndal ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, rawatina daaray kaamil yi ak daaray alxuraan yi. Foofu itam moo fi tolloo faaw suñu xel dina dem si Abdourahmane Mbacké moom Daaru Musti te jóge fi bu yàggul, ndax bii bisam, bis bii bisam la woon. Dañu daan laaj sax di ñu soññ ana bis ba kañ lay ñëw, daan ci def lim yu ama am solo ci njàng, daan fi yebal délégation bu ama am solo. Kon bu ñu yeggee ci bis bi faaw suñu xel dana nekk ci moom, ñu di ko ci fàttaliku incha Allah, di ko ci ñaanal. Ñu ngi ciy woo ñëpp itam, rawatina nag section yi nga xam ne ñoo aju ci fédération bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen tàllal loxo di leen ci woo. Ci woo itam kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yëpp, di kuréel yi diine, moo xam ay daayira lañ, moo xam ay association lañ, rawatina nag ñi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak ñoom. May soññ itam en tant que président comité directeur wilaya jeune bu Touba, mboolem président daayira yi nga xam ne ñoo aju ci comité directeur bi, ñu soññi seen mbooloo ci taxawaay yi ñu war a am ci bis bi, ci fànn yëpp nag ak ca teewaay ba. Ñu xam ne nag bisu bisum ñaan la, du bisu folklore, du bisu puukare, du bisu super ndaje. Bis la boo xam ne daal dañ ci dajee rek di ñaanal way dawlu ji. Ñooñu nag ku leen di fàttaliku ak ñaanal war naa am noo mel. Kon maa ngi soññi ñëpp ci comportement yi, ci melokaan yi, ci dal gi, ci teewlu gi. Su ko defee Yàlla mën naa dogal suñu ko defee noonu rek daañu ci am li ñu bëgg, te mooy rek am ci ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala. Ni nga xam ne itam noonu la ñuy fàttalikoo ñi nga xam ne dañoo dawlu ji, noonu itam lañ bàyyee xel ñi nga xam ne ñi ngi ci hôpitaux yi tëdd. Ndax am na ñoo xam ne tey ña nga ci hôpital tëdd, leen fa tax a tëdd bokk na ca manqué deret. Loolu nag mbooloo mi bañ taxawalee bis bi ba léegi ñu gis ne ñooñu saa su bis bi ñëwee dañ leen boole ci fàttaliku bi, te mooy ñu dimbale ñi nga xam ne itam ñi ngi ci hôpitaux yi tëdd te soxla deret ginnaaw bu ñuy ñaanale wa dawlu ji. Kon mayam deret moom nañ ko baaxoo def rek fii ci biir kër sëñ bi, incha Allah buñ ca yeggee danañ ko def. Képp koo xam ne ni mën na ko, boo ñëwee daañu la seet boo mënee mayee incha Allah nga may ñi nga xam ne ñoo nekk ci bërëb bi fajukaay yi te soxla deret. Kon daal loolu mooy woote bi, ñi ngi ci tàllal loxo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ak jàmm. Xam naa li ci des mbokk yi danañ ko mottali. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuhyikum isi du'a yanfa'u maytan fi xubur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy déglu wala mbokk yi ñuy seetaan, fu nit mën a nekk, ñu ngi leen nuyu, leen ziyaara baax, leen baal àq, leen baal, di ñaan Yàlla booluñ jégal. Ñu fas yéene yëkkati suñu kàddu rek ci turu mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba ak li ko wër, rawatina daayira yi nga xam ne dañoo ànd si ak waa wilaaya bis bu am solo bii nga xam ne ci la ñuy fàttaliku ak a ñaanal way dawlu yëpp. Mi bis boo xam ne kenn ku ne war nga koo leble ndax da ngay bëgg ñu fay la ko. Ñu ngi ciy tàllal loxo mbooleem daayira yëpp ñu ñëw ànd kook ñun. Nañ ko baaxoo ànd ci at yi jàll yëpp, ndax bis la bu am solo boo xam ne nii kenn ku ne war na ko bàyyi xel. Ñi ngi soññ mboolem daayira yi ak daara yeeg mboolem fu nit mën a nekk ñu ànd ak ñun ci bis bi, moo xam ci jëmm yi la ñëw teew ci bis bi, waaye itam ci ñaan yi. Ñaan nag nañ ko baaxoo saa buñ déggee bis bi rek, wala boog buñ jàllee bis bi rek, kenn ku ne tàmbali say ñaan, nga xam bis bu ñëwee dañ ci xat mu ñaani rek tëj ko ca. Loolu nañ ko bëggee, moo tax ñu soññ ñëpp ci fu waaye dégg bis bi rek mu tàmbali ay ñaanam, lu mu ci mën ci lim mu def ko te fexe ñu jot lim bi. Bu ko defee ñuy soññee ci alxuraan karim ak xasaayid yi ak basmala ak istixfaar ak ixlaas yeeg yëpp rek lu waay mën, ñuy soññe leen bu baax a baax ñu taxaw ci seen kem kàttan. Di xam ne bis la ba am solo boo xam ne kenn ku ne war na ko bàyyi xel, ndax li yéen te waxoon ne aljamaatu rahma da ciy feeñ, rawatina ne ñi nga xam ne ñoo ko sof, ñoom waa wilaaya yi ko sos, bëgg ñëpp ànd sof ci ngir mu gën a jëm kanam. Te it ñu gën a yaakaaru ci bu mbooloo mi àndee dana tax suñu borom nangu ko. Te it bis la boo xam ne bokk na ci Sëñ Tuubaa wax ci Masaalik ne dañ ciy nangu ñaan, muy ñaanal mbokkum jullit fu mu newul nga ñaanal ko lu baax, bokk na ci ñaan yi nga xam ne suñu borom du ko delloo. Kon ñu ngi ciy soññu ñëpp ñu teew ci te ànd ci ak Pastef ni ko jëwriñ waxee. Kenn ku ne bu ñëwee mu xam ne day leble te bëgg na ko fay, mu bàyyi xel loolu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyoo di sant Yàlla, di tuubal sunu boroom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Waaye di jéggulu waale jullit yépp nag. Di am mbégte mu rëy ci jataay bii ngir yu bari. Ndax turu woote bi Atbaa'il Xadiim li taawuni wa tamassuki bi diinil xawim, jullit yu góor ak yu jigéen ni ko toogaay bii misaale. Ñu war a séddale lu jëm fa ab dund jafee muy barzaq. Ñu di ko defee ci pencum Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma fii mu daan dëgg ay tànkam. Mu mel ne loolu képp ku ko fekkee am nga tawfeex. Loolu moo tax wirgo yu wuute yi fi daje kenn ku nekk indaale na yéenay wet ga mu jóge. Loolu moo tax daayira mag ñi di adulte yi ñu ngi sant bu baax ndaw yi ak soxna yi. Ndax ku gis jàmbaar da nga koy dolli ngir mu gën a jëmaat ca kanam. Te ku yor Silkul Jawaahir xam ne tëraay ba foofa metti na, ndax Sëriñ Tuubaa ma ko misaal xam na lu mu doon. Te la fa jafe moo di aw yiw, te tëddaay ba yàgg na. Te am na ñoo xam ne bawunu ñu leen mën a defal lii. Kon mbooloom jullit mi am xelu fas yéene at mu jot ñu taxawal bis boo xam ne dañ koy tàmbali 300 fan ak 60 ak nangam, bisoo bis ñu di ko jàng ba mu egg ci benn bis. Ñu dajale mbooloo ya ngir jëmmal yéene ja. Loolu bokk na ci liy màndargaal li Sëriñ Tuubaa wax irham jami al wara. Kon ku am tawfeexi bokk ca loola, sunu borom dimbali na la. Loolu moo tax jataay bi li muy néew néew te am échantillon, jataay bu nu gërëm la. Serigne Cheikh mii woote woon ngir lépp luy jariñ jullit yi nu àndandoo di ko def te di ca dimbalante, ku ko gis xam ne xolam sedd na. Waaye deretam a ngi fii ci biir jataay bi, waaye këram gii mu nekk itam mu ngi dégg bu baax li ñuy wax. Kon bis bi dafa làmboo ñaar: ñaanal ñi fi nekkut, dimbali ñiy dund. Ndax deret day lu jafe loo xam ne bala ngaa xam ne jafe na rek nga dem ci hôpital toog ñu war la koo jox te gisoo ko. Loolu moo tax képp ku ko man war nga bu dara xewut sax léeg-léeg nga gendi ko waa hôpital. Kon nag bu nu boolee di dankal ña jiitu ji di leen yóot li nga xam ne du doy foofa, waaye boole ci di xalaat ñi nga xam ne dañoo nekk ci hôpitaux yi, loolu itam mandargaal na ne at bàyyil xadim rek moo tax ñuy wax, ndax loolu kenn nit da cee néew. Di wax ne nag njàng mi bis bu ne la, ku am alxuraan def ci, ku am askar def ci, ku am salaatu ala nabi def ci, ba bis ba ñëpp àndandoo teewandoo fii ñu jox ndoo ko waa barsàq. Yàlla nañ ko Yàlla nangul bi jaayi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhadi al amin sayyidina Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawiran wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ni ko mbokk yi waxee rek, xam naa bu ñu gisee jotaay bi sunu xel dem rek ci loolu Alxuraan di wax ni di leen fàttali, ndax fàttali am na njariñ. Kon fàttali gi mooy fàttali di ñaanal ñi nga xam ni dañ fee jógee, waaye ñun ñi fi nekkee nag ñu fàttaliku xam ne dañ leen di fekki. Noonu ko mbokk yi waxee nag, bis bi nag li ci ëpp solo dëgg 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 mooy njàngum alxuraan mi ak xasida yi ak askar yi, waaye ak bernde yi. Bernde yi day taxaw taxawaayu sarax ngir yéene yool bi ñi nga xam ne dafay jóge. Ni ko commission bi baaxoo defee at mu jot nag, mu tànn ab ay xasida akub lim séddale ko mbooleem daayira aju section bi, waaye nag di ko tasaare ci mbooleem jullit yëpp. Noonu la ko defaate ren, nga xam ne kon bépp daayira ba aju ci section bi sas na la 60 kaamil ak juróom benn. Bu dee xasida yi nag, at mu jot dafa am xasida yu ñuy tànn, donte nag néewuñ yooyu rek la, waaye yii lañ tànn, waaye geneen xasida gu waay man wala lépp lu mu jàpp ne mën naa jariñ ab jullit mu def ko. Ba ci njëkk mooy Mawaahibu Naafi ak Wakaana Xaqan ak Sindiidi ak Jaawartullah ak Matlabu Sifaa yi ak Sakkuuru Raafiu ak Tuhfatul Mutadarriin ak Rabbi bi maa yasrahu. Kon ren jii xasida yooyu lañ tànn, waaye geneen xasida gu waaye mën a jàngi nag nga jàng ko, waaye yéene yool bi rek ñaway ña nga xam ni ñoo jiitu. Bu ko defee nag noonu ñu ko waxee, incha allah ñi nga xam ne nag ñooy jiite njàng mi, nga xam ne lépp lu ci waay jàng soo ci mën a jokkoo ak ñoom ci numéro bi muy 76 597 69 37 wala 576 558 70 70. Kon numéro yooyu lépp lu ci waay jàng soo ci jokkoo ak ñoom rek danañ ci jot.
Boo ci mën a jokkoo ak ñoom it, lépp loo jàng rek nga xam ne jubluwaay bi mooy yéene ko ñi nga xam ni ñoo jiitu. Kon loolu rek la. Bu ñu xëyee nag, niñ ko xamee, niñ ko baaxee rek, ci mbaar mi la ñuy yendoo jàng ba tisbaar, waaye dañuy wéyal njàng mi ba takkusaan incha Allah, ba sëñ bi ñëw di defal ñaan mbooloo mi. Kon ñoo ngi soñ ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.